Ngeen am noonu. Waaw waaw. Nandi Fall ngeen am noonu. La Kayma de Grand Yoff. Ndeysaan. Di ci profité di nuyu waale Cheikh Fall, di grand frère ci Nandi Fall. Cheikh, maa lay nuyu di la ziar bu baax. Nekk grand bu baax ndeysaan. À chaque fois mu ngi ñuy conseiller ci liggéey bi, di ñu jàppale ci affaire yi. Des fois mu ñuy may ay chronique yi am solo. Cheikh Fall, yàlla na sa jaamu yàgg. Waaw waaw, tuuti Cheikh Nandi Fall ngeen am noonu. Am naa ñu bàyyi leen ngeen suivre ko rek. Waaw waaw. Waaw waaw. Maa ngi seen benn perkaal bu weex bu mu laal ci kanamam. Daa ci teg benn bitéelu soow. Waaw waaw. Mbaram Bouki. Waaw waaw. Nandi Fall ngeen am noonu. Bakal ko Baram Bouki bi.
Waaw waaw. Waaw waaw.
Ndeysaan, Ouskara.
Lamba ngi noonu.
Waaw waaw, yóbbu ko, dem na. Lay lay la la déggal li Ndandi Fall. Ay waay, ay xale yu mën a fecc la fi indi, déggal li. Ñami dem na.